Yi noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet te gën a matale, di sant Yàlla bu baax ci jataay bii nga xam ne bokk na ci jataay yi gën a sell, gën a tedd, ñu koy jëmmale ndigal di ci liggéeyale Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, muy bisub ñaan ak bisub jàng alquran ak xasida. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi nuyu mboolem mbokk yi, di jaarale ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, njabootuk sëriñ bi. Di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Abdullahi Mbacke mi nga xam ne ñu nag moom du nu ñaar, kenn lanu, muy nit ku baax koo xam ne Sëriñ Tuubaa rek lay dund te fu mu nekk moom lay jàngale. Di nit ku oyof koo xam ne fu taalibe yi nekk mën naa jaxasoo ak ñoom ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi, di ci soññee waxtu wu ne. Ñu dëkk ak moom fii, bu ñu def bés bi yitteem jëpp mooy ànd kook ñun, ndax mi ngi woon Touba ci bésu xasida bi seen am satu, waaye bis bi tax na mu bàyyi ay yitteem te loolu njëkkeewu ko tey. Boole ko fonk suñ jëmm yi lool, fonk kër gi lool, te safoo ko di ko bàyyi xel. Kon noo ngi ñaan sunu boroom mu boole nu yàggal ñun ñëpp ba li ñuy liggéeyal sëriñ bi waxtu woon nañ ci am ngërëm. Sant kilifa yi fi teew yépp, bay sëriñ Jaw Njaay ak mboolem njabootuk Sëriñ Daaru Asan gi fi teew. Di sant bu baax waa kër sëriñ Sam Jaw yi, waaye waa kër Cheikh Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi. Di sant bu baax waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ yi fi teew, te soxna maam say nekk ne di nit ku baax koo xam ne moom itam ku jàpp sunu jëmm la te taxaw ci te bëgg mbokk lool te man koo dox. Ñu ñaan Yàlla sunu borom defal ko jàmm ak sutura, defal na ko. Di sant mboolem mbokk yépp fu ñu mën di bàyyi ko, ndax sëriñ bi ba mu jàppee bis bi ca tabaski ga ñépp a ko bàyyi xel. Bàyyi xel googu ñu ko bàyyi xel nag tax na mboolem niñ ko bëggee woon amee nañ ko nu kawe njort noonu, ndax moom téléphone am la yor di jokkoo ak noonu, di ñu fàttali, waaye di ñu teg ci yoon. Te it fu mat a dem ànd na ceeg ñun ci téléphone am, ku mat a waxal ànd na ceeg ñun. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi fii ci Ndakaaru, damay jiital dëkkandoo yi ginnaaw Cheikh Mouhamadou Abdoulaye, kilifay koñ bi, seen njaboot yi ñu ko àndal te ñu bokk ak ñoom liggéey bi, seen taxawaay rafet na lool. Su ma tuddee maire Kumba Sali, mel na ne tudd naa mboolem maire yi nga xam ne ñoom seenu njaboot ñoo yor liggéey bi. Wante kilifa yi, imaam nga xam ne këram a ngi nii fii ci baas bi, daanaka fi la yendu ànd ak ñun njàngum alxuraan mi, ñoom gisuñu leen, ñoo yore liggéey bi ci suba ba léegi. Lu ñu fi xewloo ñoom ñoo ko defar ci defar bu sell, te kenn ku nekk dégg naa sànq ngayeen yeeg cëkkeen yi di coow añ bi ni mel. Kon ñoom ñi bàyyi seeni yitte, tëj seeni palaas, ñëw ànd ak seenu njaboot gi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi, mat nañoo sant, ndax bis bi njëkkut tey, waaye waxtu wu dikkee day mel na ñoom dañ ko doon xaar. Kon noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, ndax génn nañ seeni kër, yaatal ko, defar seeni jëmm ba mu baax, ñu ànd ak ñun di ñu toggal, di ñu joxal suñuy gan. Boole ko kenn gisu fi lu taq, lépp dañ koy raxas defar ba mu baax. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko yàgg ànd te lépp ñu am ci ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala ci barke Seexuna al Xadiim.
Loolu nag ngërëm loolu dama koy jaarale ci jëwrin Sang Jóob mi nga xam ne moo jiite daayira bi, ànd ko mbokk yi mu ko àndal yépp, ndax bu ma limee bëgguma bañ tudd kenn, waaye képp ku jóg ngir jëfe ngërëm ndigalu sëriñ bi, sama kàddu yi dugg na ci sa ngërëm loolu. Ñoom ñëpp, jëwrin soxna maam Kumba ak mbooleem ñi mu àndal, soxna yi li ma leen wax léegi ak seen wajur yi, seen jëf ak suñu diggante ak ñun ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii, amuñu ci lu ñuy xaar, lu ñu leen wax danañ ko def. Ay jàmbaar lanu, borom yi pas-pas lanu, te borom pëstéef lanu. Te it yitte ji Sëñ Murtada doon wax, jox nañ ko liggéeyub sëriñ bi, te yitte rek mooy yeggale nit fa mu jëm. Man dey xam naa ne jox nañ yitte sëriñ bi, ndax man mas naa fee ñëw benn bis boo xam ne damaa fekk robinet tëj, maam Kumba ay bidon, ay butéeli kereen la jënd jox ma. Am naa fi 3 fan yoo xam ne daanaka moom lay sangoo di ci naan, te loolu yitte la, te loolu bëgg sëñ bi moo tax mu ñu def ko. Yitte jooju nag mooy yeggale nit fa mu jëm. Kon bis bii yitte ko taxawal, waaye yitte ko jëmmal ba mu yegg fii. Tey yitte ji mooy yitte woo Sëriñ Touba ndigal lim ñu jox, ndax bis bi Sëriñ Touba ñibbisee Touba, ñi ngi waaj bés bu nekk, waaye ñun waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour rek ñoo koy woote di ko waaj. Te mooy bis bi Cheikh Moustapha wax ne ku fanaan Touba da nga mel ne liir bi soog a judd ci ay bàkkaar. Kon bu ñu amee ndimbalul sëriñ bi jox ñu ndigal ñu di ko waaje nii, nañ sant yàlla bu baax a baax te dolli cee góorgóorlu. Ñi ñu ciy jàppale it nañ sant yàlla te xam ne ñoom am nañ ndimbal, ndax ñi ngi jëf lu leen ràmm ëllëg. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant bu baax waa fédération Kër Baye Serigne Diaw Mansour seen taxawaay. Su ma nee fédération nag bàyyiwuma kenn, réew mi ak bitim réew, ñoom ñoo maase ànd topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Diaw Mansour ak njabootu Baye Serigne. Waaye jëwriñ Serigne Maam Góor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak sëñ Mansour Diaw ñoom di coordonné ak mbooleem daayira yi, amul benn daayira boo xam ne kër gi dana xewle te fédération bi joxul la ndigal nga jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi mën a sotti na mu ware. Loolu yi nag bu amee, li sëriñ bi wax ne yitte mooy tax mbir yegg fa mu jëm, kenn ku ne dafa jël sa jëmm rek daf ko yittewoo sëriñ bi, te yittewoo sëriñ bi mooy ndigal li rek di ko jëfee fu ñu toll, ndax lu dikk danañ ko daan. Barki démb sas wi ñu sëriñ bi sas 2 fan lañ ko lijjanti, ba ko jiitu 3 fan, 4 million, 2 million, nangam nangam. Yooyu yëpp nag yitte ju kawe moo koy tax ñu man ko, te suñ borom dimbale nañu ñoo nga ca yoon wax. Ñi nga xam ne dañoo jaayante ci liggéey bii te bëgguñu ñu tudd seeni tur, sëriñ bi gis na leen waaye yàlla gis na leen ñoom ñëpp. Wante Pape Sour mi nga xam ne chaque année day jaayante café gi, mboolem lu ñu fi naan lu saf suukar ci te mu tàng moo koy defar, indi bagaasam defar ko na mu ko war a defaree, ànd ko ak équipe bi mu war a àndal. Waaye magi taalibe yi nga xamante ni ne ñoom ñoo fondé woon liggéey bi, te ñenn ñi tawat yàlla na leen yàlla yëkkati, ñenn ñi ñibbi àjjana yàlla na leen yàlla dolli ngërëm, ñi fi des yàlla nañ fi yàgg te ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba faaw ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Serigne Bassirou, bëggoo ko lay tudd ci mbooloo, ndax sa bopp ngay defal te njaboot gi sa njaboot la. Waaye mbir bu fekkee ne yàlla dafa dogal ngay kilifa ga jiitu ca kanam, la ñuy jëf xooloo ci ku néew doole, xooloo ci ku man, xeeboo kenn, xeebaloo kenn yitteem. Keroog ba sëriñ bi ne jàpp naa bés bi, sa alal moo ci njëkk a dem ca bés ba nga yëkkati la ngay tàmbalee ne maa ko tàmbalee. Loolu ab soññee la. Kilifa bu la dee soññ ci jaamu yàlla, nekk ca kanam, waxtu wu jotee mu ànd kook yow, bu kaamil bi ñëwee mu jëlub jukki, bu waar wi dikkee mu ànd ak yow ñaq tooy xipp, buy làmb poos mu jiitu la ca, war ngaa góorgóorlu ci googu kilifa. Sëriñ Basiiru jàpput kenn ngir xool la ci lenn lu dul dimbale la, comme na ko waajuram wa daan defe. Loolu yi nag man maa koy wax ci sama pas-pasu bopp, ngir damay bokk ci ñi lay roy ci say jëf ak sa engagement.
Ndax boo sañoon ñëpp am jàmm, boo sañoon ñëpp yegg yeggale, ñëpp nga yërëm. Yërëm jooju tax na waxtu sëriñ bi joxee ndigal, doo woo sëriñ bi di ko ko jox. Kañ ka mbooloo mi tànn ne moom la ñuy jox ndigal li, moom ngay wone ko envoyé naa la sama ndigal. Loolu mooy aw yoon. Waxtu wu ñu laaj social, sëñ Njaay wala sëñ kii ngay woo ne ko sama social envoyé naa la ko. Waxtu wu sëñ bi sasee, bu fekkoon ne li mbooloo mi dajee lépp da ngay yëkkati som booba joxe ko, teewul da nga ko envoyé ko koy laaj ba pare ne ko bu ko wax. Kon loolu noo ngi la ci sant bu baax. Baye sëñ Jaw Njaay, jërëjëf, liggéey bi sell na te yaa ngi koy ànd ak ñun at mu ne. Sëriñ Xaadim, jërëjëf. Sëñ Ousmane Diouf, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di sant mbooleem ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ndax kat liggéey bii nii ñu nekk, am na ñu fi jiitu woon nekkoon ca, ñu ngi ci biir suuf. Kon ñun ñi ñu dox te nekk ci, nañ xam ne gën leen taxul Yàlla bàyyi ñu fi. Kon nanu góorgóorlu te lëkkaloo te bennoo, te lépp lu waay man dimbale sa moroomam jaam nga def ko te Yàlla tax. Koñ bii ñi fi nekk boot nañ ñu, yaatal nañ ñu, def nañ ñu seenu njaboot. Maxtaar Jóob noo ngi koy sant bu baax. Waaye ñoom ñëpp nag li tax ñu def ñu seenu njaboot, jamono ji nga xamante ni ne moom la ñuy taxawal daara ci daayira bii, njaboot gii nga xam ne ñooy jëwrin yi, fii lañ dalee baa ba mën a jàng xasida, jàng alquran. Sang si moo fi njëkkoon commencé jàngale. Serigne Ndiaye mii bëri na ñu fi fir ijji bay liir alquran di jàng xasida, moo leen ko jàngal. Kon yaakaar naa daayira bi bénéfice bi rëy na lool, te mosuñoo tëjal suñu buntu kenn. Te it lu ne def nañ ko fi nag ci social, faj nañ fi ay nit yoo xam ne bu du woon daayira bee nëgg na ñu ngi ci biir suuf, Yàlla na nga xam. Waaye sabab lu ga moom ci Serigne Cheikh Diaw Mansour la jaar dikk ci biir daayira bi. Dama leen di wax waxtu wu ne ne leen li ngeen di def seen place yu liggéeyukaay attanu ko, kon yitt ju kawe leen ko may. Kenn ku ci sa place yu liggéeyukaay attan li daayira bii def amut. Financé bii ñu def ci daayira bi ak liggéey bu rëy bii ñu def, place yu liggéeyukaay yi attanu ko, waaye yitte ju kawe ak pas-pasu topp ndigal moo leen may lii ñu nekk. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb barab bii, barkeb jëmm yi fi teew, barkeb Serigne Cheikh Diaw Mansour, képp ku fi teew lépp looy yóotu Yàlla na ko suñ borom teg sa loxo. Ñoo ngi sant ñëpp. Cant nag moom munta weesu jërëjëf. Sëriñ bi dafa ma yabaloon ne ma naa ànd ak yéen liggéey bi, bu matee ma sant leen. Loolu yi nag moom ci boppam mi ñuy liggéeyal dara ump ko. Kon mbokk yi, nañ waajal màggalug Muharram, ndax moo waral bis bii, mooy màggalug Seexul Xadim. Waaye Baye Serigne Diaw Mansour doon ko woote ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndigalal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ndigalal Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ndigalal Serigne Mbacke Soxna Lo. Bis bi nag la 15 juillet la, moom mooy bis bi Serigne Modou Moustapha waxoon ne woote naa ku wuy si wàcc nga, ku wuy si wut wàccoon na ma ak yow. Moom la ñuy waajal. Kon bu ñu fi jógee tey, na ñëpp am pas-pasu màggal si màggaluk Daaru Xuddoos, fas yéenee fanaan comme ni ko sëriñ bi diglee ci jàngum alxuraan ak bernde. Loolu yi moom moo tax ñuy woote. Kon noo ngi ci soññ ñëpp. Waa waañ wi duma leen fàttewaat, sëriñ Cheikh Ba ak ñi mu àndal ñëpp, Mafaal, ñoo ngi leen di sant. Yéen ñi yoroon baas bi, Sang Diop ak sëriñ Ndiaye, sëriñ Sama, Sang Diop mi yoroon microcentral bi, ñoo ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Diop yàdd, Mbay Jaw Muwaahibu ak mboolem ñi ngeen àndal, seen liggéey bii ngeen di def ba fu taalibe nekk ci àdduna bi, bañ commencé ci 8 heures ba fii ñuy wax ak yéen, ngeen def ko direct, ñëpp di ko seetaan, loolu yombut. Te am ngeen ci pas-pas ba ngeen ko tàmbalee daggut, néewut doole. Kon seenu njàmbaar mooy li sëriñ bi waxoon ne lépp am na fi, luñ jéem man ko. Sëriñ bee yar seeni waajur, yar leen. Kon yéen seen jëf moom mënul ñàkk di fés. Caméraman yii nga xam ne luñ fiy wane ñoo ko jël, ñu doon photo, adduna bi kenn umpalewut bis bi tey.
Kon seen liggéey rafet na. Cheikh Sey mi yoroon rajo yi ñoo ngi koy sant bu baax. Kuréelu fédération bi ak mboolem kuréel yi fi jaar, Wakana Haqqan, kuréel Ahibahil Khadim, jànkati xasida yi, sëñ Modou Fall ak mboolem ñi fi jaar, sikarkat yi. Ñu tëjee ko nag waa kaamil bi. Waa kaamil bi sëriñ Basiiru Jaw, ñu tuddee ko sëriñ Bas mii di doomi sëñ Mouhamadou Jaw, ak sëriñ Xaadim Cissé, xalifa sëriñ Gaynde Cissé, ak mboolem ñi ñu seqal liggéey bi te ñu jiitaloon sëñ Alsaan Gueye, mu ànd ko waa mboolem waa culture. Ba ñu xëyee 8 heures lañ commencé jàng kaamil yi. Jàng nañ fi ay kaamil yu baree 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 bare, xasida yu baree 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 bare. La ma daan wax rek, ndigal lañ ñu doxoon, jëfee nañ ko ba jant so. Ku ko jëfee ndigal ba jant so nag, lépp loo ñaan ca barab bi nga toog, man làq naa ne da nga ko am. Kon dañuy teewlu jox sëriñ bi mu jàng xatmu bi. Bu ko defee xéewal yi dana ñëw léegi, ñu daat ci jublu. Kon sëñ Modou Ablaye,